Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalal àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen gént di sangu. Xam ngeen ne gént di sangu bari na ñu koy gént lool, te moom itamit bari na ay tegtal. Moo xam danga gént di sangu ci géej wala ci dex wala ci taw, wala nga gént di sangu nii maanaa ci duus, wala sax ko xam daa gént di sangoo ay gàllaaj, wala mu nekk ci biir ay tuur lu mel ne ay xam di sangu, wala ngay gént lu mel ne di sangu néew, wala ngay sangoo ndox moo xam ne ndox mu saltale wala ndox mu nëx, wala sax nga gént ko nekk barsàq di sangu, wala koo xam ne danga gént di sangu ak saabu, wala ngay gént di sangu sangu set, wala càngaayal àjjuma, wala ci feet yi maanaam korite wala tabaski wala xeet yu deme noonu. Yooyu yëpp bari na nit ñi liñ koy gént ak liñ koy laaj. Moo tax gént di sangu mën naa firi njàqare luy dañ ci ak wàll, mën naa firi ak ubbeeku, mën naa firi ci ku nekk kaso ak génn, mën naa firi ci ku nekk ay jafe-jafe, jafe-jafe yuy dañ, mën naa firi jéggalu bàkkaar ci ak wàll, mën naa tegtale ak wér ci ku feebar, mën naa tegtale gàllaaj gu baax guy faj ci kuy sangoo lu mel ne saafara ak yeneen i anam yu wuute wuute. Bu fekkee koo xam ne ñaare dafa feebar, mu géntee di sangu ba set, wala mu gént ñu koy sang, wala mu jekki-jekki gis koo xam ne xamu ko mu gént di sangu ba fare, ndax léeg-léeg gént mën nañ laa wan sa bopp ci gént ci jeneen jëmm yoo xam ne xamoo ko, fekk boobu yow lañ lay won. Kon lu mel noonu bu ko ku tawat génte mën naa tegtale ak wér ci moom. Mën naa firi tamit ku ñuy raxas ci bàkkaar, ndax am na ñoo xam ne ci tawat lañu leen di fóote ba ñu set ci bàkkaar, ñu sooga faatu, te loolu yërmande la ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax baraana ngay gis ku tëdd tawat tëraay bu yàgg lool, nit ñi yërëm ko lool, fekk boobu borom bi da koy fóot. Ndax am na ci ñoo xam ne ci tawat la leen di Yàlla di fóote, te loolu tawfeex la. Am na ci ñoo xam ne barsaq lañu leen di fóote, am na ci ñoo xam ne sax sawara lañu leen di fóote, wala iyaazu billah, ñu sooga dugg àjjana. Ku gént di sangoo saabu, wërsëg la, wërsëg wuy dolliku la, bari na ñu koy gént, njàqare luy deñ la ak ubbiku la. Bu fekkoon nag ku ñu tëj kasalo moo ko gént, léegi tey ñu bàyyi ko. Tey tamit jëmmi kaso moom tamit ci boppam sax ak fóot la, ak fóot la, barab bu fóotukaay la. Ndax bépp natt bu Yàlla di teg ab jullit rek, benn dala ci yëkkate sa daraja, wala mu la ciy fóot ba nga set, maanaa sippi say bàkkaar. Boo doon ñaanal nit wala sax yow ci sa bopp, sa jëmmi bopp, nga gént di sangu ba set, looloo tamit màndargam ijaaba la, ñaan gu nangu la. Bu fekkee da nga gént ku nekk barsax, maanaam ku faatu, ñu koy sang, wala moom ci boppam muy sangu ci anam yu wuute nag, moo xam géej wala ndox wala taw wala comme sangu dus ni, dana tekki ak njëggal ci moom, dana tekki ak njëggal ci moom. Moo xam danga ko ñaanal, moo xam danga ko defal sarax te gis loolu, wala nga jékki-jékki ñu wan la ko rek, loolu lu baax la ci ku faatu.
Ba tey am na ci ñoo xam ne dañ lay wax ne damay gént di sangu lu bare bare bare, damay gént di sangu lu bare bare. Ñaare loolu benn kuy faral di liggéey tur Yàlla lu mel ne istixfaar ak yu mel noonu mën na lay dikkee ci anam yooyu, ndax istixfaar ak yu mel ne moom ak tur Yàlla ak laa ilaha illallah day raxas nit ci bàkkaar ba mu set. Mën nañ la koy wane ci anam yooyu nag. Kon mbokk yi, gént di sangu lu yaatu la. Incha Allah ci deuxième partie bi dana dikk ci gént di sangu ci géej ak gént di sangu ci dex, wala nga gént di sangu ci tuur wala xàmbu wala càngaayal ajjuma wala tabaski, wala nga gént di sangu janaaba, wala nga tilim bëgga sangu, amoo loo sangoo, amoo ndox moo sangoo, wala nga gént di sangoo ndox mu salte, wala ngay listixaar say gént di sangu, wala kër wala tukki wala yu mel noonu, wala say mbir. Daañu ci dikk incha Allah ci deuxième partie bi. Kon ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.